Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal.
بيت الأطفال، بيت الأطفال، بيت الأطفال، بيت.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Daara ji.
Yaa imam na nga def?
Waaleykum salaam. Na ngeen def?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa Paa Sow, na ngeen def?
Yaa ngi ci jàmm. Bàyyil ma toog ci pegg imam, bàyyil ma toog ci wetu imam.
Naka yi? Non, toog leen, toog leen. Non, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen.
Déedéet imam, bàyyil ma jël siyaare bi. Non, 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 waaw, puus ko mu ñëw sa wet, ma toog ci kanam.
Waaw.
Waaw, ok, toog leen.
Jërëjëf. Yow mën nga toog ci lapp tape bi, mën nga toog
Naka yitte yi?
Na ngeen def?
ci mën nga toog ci lal bi.
Alhamdulilah.
Normal.
Naka yitte yi?
Waaw kay imaam, naka daara ji?
Sant Yàlla bu baax.
Naka jàkka ji?
Alhamdulilah.
Waaye yéen a ngi si jàmm?
Ma ne ko gëj naa la gis nag depuis kooru daaw gi ba léegi gisuma la,
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waa, gis nga.
gisante wuñu.
Barikàlla.
Na ngeen def?
Ñu ngi si
Ñu ngi ci jàmm bu baax,
Naka yitte yi?
jàmm kam alhamdulilah.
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 Baarikàlla.
Barikàlla.
Yéen a ma fekk dama nekk ci tafsir bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, dëgg la,
Xam nga koor gi moom
Waaw.
dëgg la,
da ngay sonn ak jàkka ji.
dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Tafsir bi ñuy def sax.
Jàkka ji ñun ñëw nañ, dañ lay jàppale oustaz, dañ lay jàppale.
Ah, mais gisaguma leen, xam koor gi day
Yàgg
Yow
soog commencé.
ñëw nañ, dañ lay jàppale, dañ lay jàppale.
moom doo nitu jàkka moom, yow moom doo nitu jàkka. Yow moom bu ñuy wax jàkka yow taxoo ñuy wax, yow moom doo nitu
Xanaa ren
Dañ lay.
jàkka.
da ngeen a transhumé dem ci yeneen jàkka?
Non, kii moo transhumé moom si
Ah,
Déedéet, transhumé wu ma.
jàkka Sarakule foofu la dem.
waaw, mooy bi ne fii ci ginnaaw imam Dia.
Waaw, fa la dem, fa la dem.
Ah, fa la nekk.
Danga maa mos a gis may jullee ci jàkka Sarakule?
Gis naa ko fa lay jullee timis.
Danga maa mos a gis may jullee ci jàkk jooju?
Man du ma wakkantu, xam nga mag laa.
Mosoo ma gis may jëkk fii moom dafay nekk di xëccoo ay caabi jàkka,
Ah, amul problème.
Waa, jàkka moom jàkka la rek, wa anna al masajida lillah fala tad'u ma allahi ahada.
ay caabi jàkka rek la nekk di xëccoo. Dëgg la,
Waaw, dëgg la,
Yooyu yëpp benn rek.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
dëgg la.
Waaw, alhamdulilah.
بيت الأطفال، بيت
Waaw Moustapha, yéen lu tax yéen doo leen paas? Yow Moussa rek ngay paas alors que man maa ngi football.
Ah, yow dama laa gis sax nga démarqué ba ma lay paas.
Waaye yéen ñaar tamit damay nangu sama bal de.
Waaw, yow xanaa xamoon ni am naa bal? Sam papa rek moom ko jëndal neen bu ma génn koñ bi.
Même man sama maman sama jour anniversaire jëndal na ma benn man ak sama raq.
Man de jour final Sénégal bi la ma ko sama cousin bi may.
Moo bu mooy bu Sénégal jëlee coupe bi.
Waaw.
Mais nag namm naa leen bu baax.
Ñoo la raw, ñoo la raw.
Ñoo la raw, xam nga sama affaire nag yi moo taxoon ma kaw a raar fii.
Alhamdulilah.
Dama amoon ay nag.
Xam nga nga baal ma, mais moom benn nag, maanaam nagam yi bu benn nag deewee moom day jël, moom day mel ni ku nekk ci feetu tabaski, maanaam moom day feetu moom ci boppam.
Ah, pël nag pël nag de, pël nag moom ak nag moom ñoo bokk rek.
Bu boobaa nag moom day mel ni kuy ah non, Yàlla nag santaaniwul loolu. Yàlla nag moom day, Yàlla nee na nga muñ,
Waaw, moom pël la.
Xam nga dama.
Te nagam yi maa ngi ci gis sama bopp bu baax, ndax su
Yàlla dafay santaane muñ.
Waaw.
daf may indil fii ay soow meew di ma ko may.
Non, ñoo ko bokk oustaz,
Daaw ci koor gi daf ma ko doon, mais ren gisaguma ko.
Ah, kii de moom
Waaw, ren daal gisaguma ko.
ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Waaw, léegi lan moo war a doon tànk yi, Paa Sow?
Dina ñëw. Waaw, comme yow duma la may meew.
nga may ma meew, dégg nga? Kan moo la wax nga may ma meew?
Maa ngi dégg keroog yónnee nga.
Dangaa dégg ma wax la waxu meew fii? Waxal ak imaam da nga ba wax ji.
Waaw, duma la may meew, duma la may meew. Comme imaam ni mu la ko waxee woon si téléphone bi, waxoon naa la ko si téléphone bi. Ren daal dañu bëgg kam jàng bi nga gën ko yaatal. Boo ko yaatalee nga dugal si biir ay tafsir, tafsirul Quran daal,
Dégg la, surtout loolu, surtout loolu yaa ngi soxal laal
tafsirul Quran. Waaw, parce que am na si solo, parce que daaw gis nañ suñu bopp daal si ni ñu yore woon si jàkka bi. Waaw, moo tax xam nga ne déggawuñu sax, mais waxtaan nañ, ma ne ko nañ dem si imaam mu yokk jàng bi, defal ñu si tafsir alquran. Bu ko defee ñu tegaat suñu tànk fi ñu ko tegoon daaw.
Dégg la, dégg la.
Ma yor caabi jàkka ji, moom mu yor caabi duus yi. Waaw, loolu daal moo doonoon suñu tànk. Abubakar,
Waaw.
Nga yor caabi lan?
jàkka bi yow nga yor caabi duus yi. Bakar, ah,
Caabi jag ji laay yor, nga yor caabi duus yi. Ba pare di fobeere bu jàkka jeg. Yow sax tereen li ñu war a def, solution bu ñu war a def mooy ma yor caabi jag ji, ngay fobeere jag di li.
yow da ngaa transhumé si jàkka bi nekk fi ginnaaw fële ngay jullee.
Xanaa dégguloo imaam li mu wax léegi? Imaam nee na Yàlla nee na wa annal masajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi.
Wa anal masaajida lillaahi la imam wax.
Waaw, Paa Sow, yéen ñaar ñëpp maa ngi leen di déglu.
Waaw, nga toog si jàkka bi nga transhumé rek, ñun nga bàyyi ñu si jàkka bi quoi.
Paa Sow.
Te sax man loolu dina si baax parce que boo xoolee man jàkk jëfale nii ren dama fa war a def tafsir. Te xam nga ne bala ma fay def tafsir foofu ngay waxal ma ay aay yoo dal yoo xamante ni dama fay mën a def tafsir, mais ima aay yi nag da nga koy dag ci digg bi. Bul jël aay yu guddi guddi yi nag may jox aay yu ne parce que man damay soog a commencé. Waaw, su ko defee nag ma commencé di
Maam, dégg naa leen bu baax.
Voilà, ça fait de la occasion.
tafsir gars yi mu ko dégg.
Waaw.
Am na suñu meeru jàkka, suñu meer yu nekk suñu koñ bi.
Kii li muy wax ni
Xam nga man damaa niro kilifa te kilifa laa sax.
Waaw, kilifa, waaw.
Dañ ma seet si ne dañ bugg ma defal leen conférence si weeru koor bi.
yow moom nekk yoon bu nekk moom nekk
Waaw, weeru koor bi maay def conférence boobu.
Yaay def conférence bi.
Dama bëgg kam nga jox ma ay saar yu ngande yu gudd comme genre Bakara, ay Ali Imran, yooyu daal laa bëgg nga jox ma ko.
ëpp la boobu conférence moom ku fa toog ku ne ma ne ko boobu conférence ku fa toog ku ne.
Incha allah,
Waaw, parce que ñun ci yow la ñuy rootee.
amul problème, incha allah.
Waaw, dégg fa Yàlla, conférence bi invité naa la, dégg nga.
Waaw, non, yow mënoo defal conférence. Maanaam man waa Avenir l'Islam, Avenir l'Islam, benn association bu ñuy wax Avenir l'Islam dañ ma tuddee benn journée. Journée boobu noonu dama fa war a dem wane fa sama bopp, wane ne man mii ku jàng laa.
Yaay parrain bi daal.
Waaw, may parrain bi te damaa war a jël ay cadeau, te su ma jëlee cadeau damaa war a tafsir ay alxuraan yu set wecc. Léegi nag ma bëggoon nag nga laalal ma ay ay yu dal.
Ka yow la ñu tuddee ko kii, yow juumoo.
Man lañ tuddee kii bi te man maa war a def tafsir bi.
Waaw, dégg naa leen yéen ñaar ñëpp bu baax.
Waaw, baax na yow man.
Paa Sow, dégg naa leen.
Ah, dégg la,
Yaakaaroon naan nag daaw ak ren di ngeen fi changé, mais jàpp naa ne ba léegi yéen a ngi ci xëccoom jàkka mi ak xëccoom noddu.
dégg la, lépp yaa ñu lii
Loolu am na lu ma leen ci waxoon.
Oustaz nag, oustaz nag, jàkka bi sama maam
lépp yaa ñu ko yóbbee.
Déglu leen ma rek, déglu leen ma rek, xam naa loolu jàkka kenn du ko doon.
moo fi nekkoon de. Waaw oustaz,
Da ngay jàng ba man soo ko nekk imaam jiite. Loolu jàngaloon naa leen ko daaw.
Wa anal masaajida.
Man daaw bi ma leen jàngal fayu leen ma dara, dama ko doon def fii sabilillah pour jàppalante ak yéen.
Dégg la, yow nitu Yàlla nga.
Waaye ba ñuy tàqali ko am na lu ma leen waxoon, ne woon naa leen lu ngeen nekk pël ak séeréer séeréer, na ngeen bàyyi seen yooyu noonu, affaire xëccoo jàkka ci koor gi. Ñaareel bi mooy yéen koor ba koor laa leen di gis.
man sama nag yi la oustaz, sama nag yi la rek, sama nag yi la.
Koor ba koor du diine. Yéen même bu dul weeru koor da ngeen a war a xam ne diine du weeru koor kese. Ay xëccoo jàkk, xëccoo noddu, fekk mënoo ko jàng, da nga koy def ba nga nekkee xale. Bu weesoo nag mën nga jàng bi nga nekkee mag, waaye tamit mu ànd ak loo xamante ni bii mooy dal ak te Yàlla tax.
Dégg la, dégg la,
Waaye di jiite jàpp ni yow jàkka ji yow yaa fi war a jiite parce que sama fi nekkoon, di jiite jàpp ni yow jàkka ji yow kese yaa di nodd, jàpp ni yow rek yaa war a nodd si jàkka ji, fu nit ñi toll naan Paa Sow mooy nodd.
dégg la, liñ la wax dëgg la, liñ la wax dëgg la, liñ la wax dëgg la.
Loolu wax dëgg Yàlla yiw la, mais tamit mu bañ a ànd ak xuloo ak mer. Julli yi bëri na, 5 jours, cinq julli yi ñuy julli ci journée bi, kii bu noddee jox moroomam mu nodd, loolu ay tuyaaba la, ngeen def ko te Yàlla tax. Awma problème pour jàngal leen. Léegi li ma bëgg, kii xaw ma dañ ko tuddee journée, yow xaw ma dañ laa tudd, dangaa war a def tafsir alxuraan.
Conférence, conférence.
Paa Sow, bul dugg ci yooyu.
Non oustaz, conférence bi engagé naa ko de.
Hop la,
Déglu ma rek.
hop la,
Non, engagé naa ko
Waaw,
boobu conférence moom,
oustaz.
déglu ma, dañuy waxante.
boobu conférence moom ku ma xam ne yaa ngi dem ci conférence bi dinaa la teel a alerte ne la boo dem la yow
Paa Sow,
Oustaz,
nag
gis nga maire yooyu noonu ngay gis ñuy def conférence, koor ba koor lañ koy soxla. Te conférence yooyu ñuy def, xam nga luñ ciy wut? Xaalis. Bu koor ñëwul doo leen gis sax su ñu muuru. Bu koor gi ñëwee ñu sol seen yére yu rafet, sol seen jasineer, organiser ay conférence, fekk ku mel ni yow jox ko benn 200 000 francs, yow joxuñu la enveloppe.
oustaz, bul dugg foofu, bul dugg foofu.
Mais déglu ma rek, joxuñu.
da ngay mujjee jaay ci nag di rek def conférence.
Xam nga diine ju jaay, diine du luy jaay.
Oustaz, bul dugg foofu.
Paa Sow, du ay fo. Bul taxaw ci kanamu mbooloo jàpp ni yow da ngaa xam te xamoo, ñu jox la benn 300 000 wala 200 000 nga ñëw dëgër fit ni yaay def conférence, alors que la ngay wax xamoo ci dara.
Ndeke li ngay nekk ci cité bi yëpp,
Yow tamit buñ la tuddee journée nga nekk parrain, déglu ma rek, buñ la tuddee journée nga nekk parrain ba, ah, loolu baax na lool parce que am nga cër bi, ndax gis naa ne kilifa nga, waaye loo mënul bul ko def.
ndeke li ngay nekk ci cité bi yëpp trian nga. Ndeke li ngay nekk ci cité bi. Dégg la, dégg la,
Lu la war nag ak loo man buñ dajee da ngay bàyyi la la war a def la nga man.
dégg la,
Est-ce que dégg nga wax ji?
dégg la, dégg la.
Pare naa nag pour jàppale leen ci njàng mi comme ni ma ko doon def, awma benn problème. Mais li may balaame rek mooy ngeen ban di ñëw ci kër gi ndax ku weeru koor kese.
Ah, dégg la loolu
Mais man dama feebar aussi, damay naan ay garab moo tax noonu man matin, midi, soir laa koy naan. Instant bi sax andiwaale naa ko.
Yow de dangaa war a bàyyi ba ndogu jot nga soog a naan say garab.
Xam na ko kay, moo ko tey.
Yow de wóoroo, xam naa ko bu baax parce que ñun dañuy sonn te yow doo sonn. Yow sax te yow it sax yow ban mee lañuy naanee?
Main gauche.
Laa ilaa, kon yow dof nga nii. Yow ban loxo lañuy naanee nga ni?
Ah, du main gauche.
Déedéet, déedéet, seytaane mooy naanee main gauche. Yenent bi sax nee na sooy naan na ngay naanee main droite, te balaa ngay commencé nga wax bismillah, te soo paree nga wax alhamdulillah.
Merci Moustapha.
Waaw, de rien. Nañuy gale sax suñu football bi.
Léegi amul damay cokkati fii dem fële, dañuy commencé fañ ne yemoon daaw, du daaw wala asir lañ yemoon.
Waaye maa ko yeboon man parce que damaa tëj woon saar bi ci kanam wala asri.
Moom ba mu teree dafa juumoon, yaa ngi koy fàttali.
Léegi Waaw, léegi tey moom aw ma jot, di ngeen maa fekk nii ma nekk di liggéey.
Mosuma juum ci alquran.
Waaw.
Waaye balaa may kii, xaw ma ndax yàkkamti ngeen wala yàkkamti, parce que waxtu julli léegi mu jot.
Waaw, léegi mu jot.
Yow léegi da ngay tari wala asri ma dégg, moom tamit mu tari, bu ko defee bu ngeen fi ñëwaatee ñu mën a continuer njàng mi.
Mais man maa ko rawoon benn saar parce que man saar bi ci kanam wala asri laa tëri woon.
Non, waxuma kan moo raw, dama ne fa ma leen yewale woon daaw yéen ñaar, dama bëgg nga tari ma, damay xool ndax li ngeen jàngoon daaw ba tey mi ngi ci yéen.
Waaw.
Doo ñu may ñu kam ba suba suba rek ma koolaat sama téere bi.
Li may wax ci ñàkk joma baa ngi li ngay wax ci ñàkk.
Jàpp si rek kool rek bàyyil ba suba rek. Oustaz, oustaz, bàyyil ba suba rek.
Kaamil baa ngi nii. Non, baal rek, damaa bëgg ngeen def ko taf-taf.
Non, kam naa li ma waaw, léegi jox ko moom mu njëkk a tari.
Non, da ngay jël kamil bi nga njëkk a tëri parce que bu ñuy nit booy commencé da ngay commencé ci ndeyjoor.
Léegi nag kenn kese tari, bu ko defee beneen yoon ñu xool.
L'islam nee na nga commencé ci ndeyjoor, booy tari nga commencé ci ndeyjoor, jël kamil bi.
Non, kiyal rek, après bu beneen yoone bu ñëwee ñu commencé ci kii.
Déet, ak tari kay amul koor.
Non, bàyyi ko rek mu wax.
Oustaz ñu nekkatu.
Sa yoon nekku ci comme tari woo, sa yoon nekku ci comme tari woo.
Alquran moom loo ci jàng rek baax na. Waaw, léegi damaa bëgg nga wax.
Saar bii lañ tolloon wala bii la?
Saar bii mooy wal asr, mi ngi nii.
Bii la.
Waaw,
Dégg la, xam naa ko moom, dama ko doon kii, dama ko doon waxal ne ko fii la pour bu suba ñëwee suba mu bañ a am problème.
Bismillah.
Bi mooy wal asri.
Waaw,
Dégg la. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri. Inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Dégg nga li Yàlla wax ci fin aaya bi. Lii da ngay daaw waxoon nañ ma fii ci tafsir bi. Sabre bii mooy firi muñ. Bu sa nag deewee dee del muñ. Yi ngay def di nekk ci cité bi di tiniyaa di bu sa nag deewee ngay mel ni ku nekk ci dëjum kii.
macha allah.
Amoo benn jom ci sa bopp.
Léegi am na solo bu baax.
Dégg la. Xam nga ne xam nga ne duma sa morom.
Incha allah bu ngeen fi ñëwaatee dinañ gën a waxtaan, waaye dama leen bàyyiloo xel benn mbir rek, mooy que ni diine du luy jaay, te tamit du lu ñuy xëccoo ay nodd ak
D'accord.
Dégg la, dégg la.
ay damaa bëgg a rek xaam ak damaa bëgg a jiite.
Dégg la. Dégg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax da daan tiit ci nit koo xamante ni day bëgg a nekk jiite. Imaam bu fi jiite ëllëg, Yonent bi sallallahu keroog yomal xiyaam dina la boole ci ñi muy wax waqifuhum innahum mas'ulun.
Maanaam
Taxawal fii parce que ñi doon jiit julli sa ginnaaw ñëpp ngay jaxase, xamoo saar yi ngay tari, xamoo bii mooy kulalaa bi xulasa bin naas, ba pare nit ñi di jiit julli sa kan ginnaaw, alors que ñiy julli sa ginnaaw ñoo la gën a jàng fuuf. Sa nodd gi ngay nodd baaxul, alors que am na ñu nekk ci jàkka ji ñu ko yeyoo, mais doon ko def, yaa ngi leen di siis. Kon loolu ñu moytu ko bu baax a baax.
dégg la, dégg la, dégg la.
Li ma leen di wax nag mooy jàng du wees. Sama buntu kër gi tijji naa ko, waaye damaa bëgg ngeen fii dugg su dul weeru koor, incha allah.
Waaw, ñu kam naa ñu ngi ñëw daw, kontaan nañ parce que fi nga tegoon sa tànk daaw foofu nga ko tegaat ren.
Amoo jom bu la imaam laalee rek nga commencé jël parole kaddu naan da ngay jéem a di baab imaam.
Waaw, waaye imaam, conférence bi dina doy waar de.
Imaam soo ko defee kon ñu def nii.
Incha allah, xam naa après dinañ ci wax gën a waxtaan.
Est-ce que duma la ko yàkkal?
Ah non, amul, waa amul benn problème bu ma ko temps bi mayee,
Ma yàkkal la conférence bi.
Dégg la, dégg la.
Waaw.
incha allah. Kon ñu def noonu.
Dégg la, dégg la.
Ok, merci beaucoup.
Dégg la.
Ngeen baal ma gunge bi nag.
Oustaz, sama tànk
Non, dégg la, yow amul problème, yow kay fi mu toll nii.
Ok, ok, baax na,
may ma loxo ma jóg.
Conférence su jàmbur moom boo ko engagé lekk alalu jàmbur di nga def conférence ci lii wala ci lële, te bu subaa nag nga tëdd ñàkk nga jom te demal.
merci beaucoup.
Lu may mbagoo ni
Damay conférence de.
man booy conférence man nga koy wax.
Sama conférence bi dama koy def, imaam, duma ko yàkkal. Ma engagé conférence bi mu bugg ko yàq.
Booy conférence nga dem wax ko imam, booy conférence lu sama yoon nga dem lekk alalu jàmbur ba pare ñëw naan man la ngay conférence moom loolu moo tax nga may ko ci bunt bi, loolu du ma ko nangoo, nañ dem.
Yow mi yaa ma jaxase ak imam ba mu yàq sama conférence bi, waaye dinaa conférence si nii wala si nii.
Sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci loolu, sama yoon nekku ci loolu, nañ dem.
Yow waaye maay jiitu ngay doo def naa ko dama lay waaye dama lay dóor jaasi de.
Munoo bay ma ubbi bunt xam nga ne léegi xam comme ça conférence bi naroon dox léegi nga commencé di naqari deret. Waa jëlal, jëlal, jëlal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadana ngi baytul atfal.